Rek foo mën a nekk, ñu ngi lay ziyaar, di la màggal, di la sàbbal bu baax a baax a baax, di leen déwénati ci weeru koor gi nga xam ne jóge nañ ci. Macha Allah, yàlla na suñu borom nangu suñu jaamu Yàlla, lépp luñ ci sàkku rek suñu borom daal di koy nangu, ñu fekk ay déwéni déwén. Di ko nag jox waa képp koo xamante ne rek yaa ngi safoo IRA TV, daal di koy bëgg, ñu ngi la koy jox, di wax ni nag nii rek la àddina. Saa su nekk rek dama naan dangay jafandu di jug, di jafandu di jafandu, day baax. May wax IRA TV du musa découragé. IRA TV mi ngi fi mu nekkoon. IRA TV da ngeen di abonné waat, yéen ñi nga xam ne yéen ñu safoo daal di ñuy faale, abonné leen, dugg, bu ko defee ngeen defaat abonné. Ndax li ma naan IRA TV ku abonné wul yaa ngi rëcc affaire, yaa ngi lay rëcc, te dafay neex, dafay am solo. Émission yaa ngi ñëw, émission yaa ngi ñëw, te taarix la ci réew mi, ba tax na day am solo. Kon képp koo xamante ni yaa ngi bëggee IRA TV, di ñu sopp, di ñu bëggee ak équipe bi yëpp rek, macha Allah, del laal IRA TV nga def abonné, dafay am solo. Ak waa diaspora, damay wax ni li ci diaspora mi ngi ñëw ak équipe bi nga xam ni moom la daan àndal saa su nekk rek, moom lay àndal. Ñuy nuyu nag ki nga xamante ni mooy sunu honorable maire Moustapha Mbengue. Ñu ngi koy wax déwénati Moustapha, di wax déwénati Goudal Diallo, di wax déwénati madame la ministre, di ko wax rek autorité yëpp, di ko wax sunu yaay réew mi nga xam ni mooy Marème Faye Sall. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, yaay booy, di wax ni nag IRA TV mi ngi nii rek di liggéey lu am solo ci réew mi. Kon réew mi nañ ko seetaan daal di koy xam. May wax déwénati ki nga xam ni mooy sunu baayu réew, muy président Macky Sall, ki nga xam ni moom la fi Yàlla teg muy njiitu réew. Ñu daal di nag gërëmaat bu baax a baax sunu xalifa général kullu murid, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal bu baax a baax a baax rek mu yàgg fi, ndax bu fi yàggee mu gën a neex. Kon képp kuy murid rek ñu ngi lay sant, di la gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm, di masawu nag képp koo xamante ni yaa ngi ci prison yi, yal na Yàlla daal di leen di génne. Ñiy génn àdduna, sunu borom daal di leen di yërëm nag, yóbbu leen ci yërmande sunu borom gi ca àjjanay firdawsi yi. Ma wax ni rek bu kenn mer, bu kenn daw, bu kenn taxaw, nañu taxawaat bu baax a baax, daal di nag niñ naan rooti sotti ci ndaal yi, waru Mara Mbaay mi nga xam ni macha Allah moom mooy rooti sotti ci ndaal yi. Écho des hippodromes, ñu bëggee leen, kontaane leen, di leen wax ni yéen tamit ñu ngi leen di safoo, di leen tiitaroo ak Info Rapide AT, Info Rapide Télévision ak info yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi, macha Allah. May wax ni rek IRA TV noonu rek lay demee saa su nekk, dafay ànd ak yéen ci li leen neex, ànd ak yéen ci li leen bëggal, ànd ak yéen ci li nga xam ni rek moo leen di kontaan loo bu baax a baax a baax. Kon nag ñun ñu ngi ñëw, bu kenn mer, ak émission yu am solo. Ñu daal di nuyaat ki nga xam ne mooy suñu PDG Abdou Thiam, di ko ziyaar ci korite gi, di ko ziyaar ay soxnaam Maguette Laay, di ko ziyaar Fatou ak yaayam, di ziyaar ñëpp rek, macha Allah. Sunu yaay yu baax yi si saawande, yow tam maa ngi lay ziyaar sama yaay ji, di ziyaar sunu yaay yëpp, di leen bëggee, di leen kontaane, di wax déwén na ci ak IRA TV. Kon nag ñu ngi ñëw dal seen kaw.